Ñu dalal sunu gan, docteur Ndeye Fatou Ndiaye Deme. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fall, noo def?
Ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Yow yaay directrice de la famille et de la protection des groupes vulnérables, banqaas la ca ministère de la Femme. Mbiru Ousmane Sonko mi nga xam ne tey Assemblée nationale dina ci def jéego boo sàggantul, yéen da ngeen caa génne woon ab këyit, bataaxal fan yee di défendre Adji Sarr noona, ndax da ngeen a jàpp ni ku ñu war a défendre la ci li nga xam ni moom lay tawat te yóbbu ko ci kanamu yoon.
Kañ, jërëjëf Babacar. Nga may ma balaa may tontu, ma nuyu auditeurs yi, auditrices su RFM yëpp, di leen sant, di leen gërëm itam ci li ngeen ñu may ñu mën a toog itam waxtaan ci ak population bi. Comme ni nga ko waxee, ministère de la Femme mooy man mi nekk ci direction de la famille, de la femme, de la famille et de protection des groupes vulnérables. Ci ba ma waxtaanee ak sama ministre ba pare, dama bind benn bataaxal. Loolu yëpp du xëy na comme li xew muy ñaari citoyen sénégalais yu am yu nga xam ne dañoo am lu leen lu nga xam ne moo leen seq, maanaam kii porter plainte keneen ki, muy lu nga xam ne njëkkeewu ci ñoom, yàgge na fi, mu am fi. Lu tax ñu toog ba bind communiqué, dafa fekk lu nga xam ne daf ci xew, muy ñaari parti ñi nga xam ne ba léegi kenn ki présomption d'innocence la, kenn ki tam nañ ko def présumé victime ba léegi, ndax ñi nga xam ne ñoo yore yoon génneeguñ ci dara. Dafa am traitement bu nga xam ne moom la ñuy def ci opinion bi, ci ay nit yu nga xam ne dafa àndul ak yoon, di ŋàññi jigéen ba nga xam ne di ko teg ay yu nga xam ne mooy wax yu nga xam ne dafa ëpp dayoo ci statut jigéen. Ci loolu nag, ministère de la Femme mi nga xam ne moo fi toogal jigéen, war a xool ak xam yelleefam ak itam di yor xool taxawaay jigéen.
Est-ce que madame Madame, est-ce que Yaa ngi ñuy dégg?
Loolu moom undu suñu jóg ci loolu.
Léegi est-ce que teeloo wax, est-ce que teelu leen wax ci loo xam ni yoon da ko war a àtte, est-ce que par parloo ngeen ci wane wóor na, jaadu na?
Par parloo amu ci, ñu faraluñu kenn. Boo xoolee communiqué bi bu baax, dañu ne ñaari parti yëpp prenantes yi nañu am seen àq ak seen yelleef. Foog naa ne loolu leer na ci li ñu bind. Mais nag bu ñu toogee ba nga xam ne dafa am lenn lu jóg bàyyi leneen mu dëkk ci suuf, foog naa ne suñu devoir la ñu alerter opinion bi, ñaan leen ñu dal tuuti, te itam teg jigéen àq ak yelleef bi nga xam ne moom la Sénégal liggéey ba yegg si fii, ñu bañ koo salfaañee. Loolu lañ jóg ci wax.
Mais lan moo waral ba bi yoon ngeen jóg wax? Parce que ay mbir yàgg na fi xew, ay viol, chaque jour ñu violé ay jigéen, kenn du leen ci dégg, wala mbir yu gën a doy waar dal ci jigéen ñi, kenn du leen dégg. Lan moo waral bi yoon rek ngeen jóg yëkkati seen kàddu di ci wax?
Monsieur Diène, soo nee duñu ci dégg, di nga ma jaaxal, ndax ñun dégg nañu ci lu nekk. Chaque fois mu am viol wala dara, def nañ message, communiqué, dugal ko ci Facebook yi, wax ak jigéen ñi. Te waxuma sax loolu, dañuy jël suñu tànk ba dem ba ca famille ba, massawu leen. Dem nañ fi Thiès, am na bu nga xam ne sax moo mujj, xale bu jigéen bu am 17 ans di jàng ba ñu violé. Dégg ngeen ko, waa Fona ban télé di ko wax, duma leen tudd fii ndax ci beneen télé laa nekk. Dem nañ ba nga xam ne dañ ko topp ba Yàlla def mu am, ba ko Yàlla muccloo, ñu faciliter ko ci suñu ci maanaam nu muy ëmbee, nu muy imbee ba pare, accompagner ko ci ba pare. Te du ñu yem foofu, ñu ngi def tout pour mu delluwaat école jàngi. Kon boog yéen xëy na niñ ko ni ñu jox situation bi nga xam ne moo am tey, liñ ko jox moom lañ joxul ñeneen ñi, nañ ko wax. Ndax nee naa sànq lii nga xam ne situation bu yàgg am la, ku accuser nit viol, yéen it xam ngeen ne yàgg na fi. Kon boog bii moo am leneen nu ko tëralee ak neneen nu ñu ko waxee, xëy na looloo tax. Mais ñun ministère de la Femme moom, foog naa ne ñun loolu moom yàgg nañ ci dox, yàgg nañ ci bind, yàgg nañ ci wax.
Laxas ngeen ci politique, Laxas ngeen ci politique moom.
Dem nañ sax ba Bakel. Ñun duñu politique, man service technique laa yore. Service technique bu nga xam ne.
Waaye politique seen moo la yilif.
Yàgg ngeen Yàgg ngeen ñu dégg.
Ministre de la Femme.
Ñëw nañ seen télé yi, ñëw nañu ci yeneen lu dul télé, di rajo, di gën a ñaax nit ñi ci li nga xam ne mooy viol, li nga xam ne mooy violence. Loolu yàgg nañ ci ñaax nit ñi. Bañ nañ ko ba fi nga xam ne fa la nit war a mun a dem pour am fa maanaam luñ la jàppale, dañu numéro yooyu yëpp ñu def nañ fi campagne bu rëy ministère, ànd ak ñi nga xam ne ñu leen ci war a àndal, wax ko ñëpp xam ko. Kon boog ñun du ñu parparloo politique, dañuy yeeyaat askan bi rek, Ndax ñun ñooy justice, ñun ñooy état, ñun ñooy justice, ñun ñooy état, ñun ñooy topp nit ki, jàppale ko ba mu jot li nga xam ne moom ci ñaari parti yëpp.
Mais ñaari
Foog naa lire leen communiqué bu baax ngeen xool.
Wàllum politique Babacar di wax, bu ñu xoolee yéen a ngi wax ne jigéen ñi dañu war a sàmm seen àq ak yelleef, xale bu jigéen bi dañ ko war a déglu, protéger ko. Loolu déjà dafay wane ne am na fu ngeen far ci mbir mi, donte waxoo leen ko implicitement, mais am na fu ngeen far.
Waxuñu ko noonu, dañu ne xale bu jigéen bi constaté nañu ne ñi ngi jël ay propos dévalorisants lañ ko bind di ko teg ci ndoddu jigéen ñi. Loolu la ñu wax, loolu la ñu bëgg.
Ku góor ki ku góor ki tamit ñu ngi teg ay kàddu ci moom, lu tax waxoo leen ku góor ki?
vraiment askan bi dellu ginnaaw. Ku góor ki tamit nee nañu àqam ak yelleefam en tant que présumé innocent, nañ ko xool, nañ ko respecté. Foofu la ñuy yem, ndax ñun les droits de l'homme la ñuy doxal, les droits et le statut des femmes la ñuy taxawal.
Léegi nag jigéen bu doxalul yoon du ngeen ko wax, ku mel ni ku ubbi salon di ci def naka sudul noonu, ay bësëk, ay xale yu jigéen yu ñuy def ci ay tableau naan ku fi ñëw bëslu di nga fi fekk xale yu taaru yu yànj, xeetu jëfin yooyu ay jigéen di ko def te jaaduwul, du ngeen ci waxa itam?
Loolu foog naa, Babacar, lu ñëpp war a wax la sax, du ñun rek, mais foog naa ne ñun am nañ ci wàll bu rëy. Te foog naa ne da nga wax ki ubbi, mais déjà ña fay liggéey sax, ndax ku gis xale boobu mu am 20 at, man bi ma amee 20 at maa ngi université di jàng, yow bi nga amee 20 at yaa ngi feneen di jàng, muy góor ak jigéen.
Waaye ñëpp mënuñoo jàngandoo.
Kon boog voilà, am na ñoo xam ne am na ku am 20 at mi ngi ci kër di liggéey liggéey bu am solo, maanaam di daan dooleem ñu koy fay.
Ñëpp mënuñoo jàngandoo.
Am na ko am 20 at tamit mi ngi ubbi salon de coiffure di létt wala leneen wala di def leneen, di jaay fu mu ko waree. Xëy na Yàllaa def mu am ñu nga xam ne fa ñu war a jaar wala ña ñu war a taseel tase wu ñoo ak ñoom, ñu dugg ci lu metti lool. Kon boog li nga wax lu am solo la, lu ñu war a gëstu bu baax la, lu ñu war a itam taxawal xool li nga xam ne mooy liggéey, li décence yi nga xam ne moom la ñu war def ci liggéey ak liggéey itam fan lañ ko war a
Lii dëgg mooy yéen gouvernement yéen a war a jox jigéen ñu liggéey itam liggéey yu am sutura.
Xam nga boo nee ñoo war a jox liggéey, gouvernement day joxe liggéey, mais yow jàngalu ma la dara, ndax xam nga tukki nga, xam nga ci àll bi li ñuy wax toujours, liggéey bi nga xam ne moom moo mën a yo tax ñëpp am liggéey, jóge na ci gouvernement mais jóge na aussi si privé bi. Kon boog de privé yooyu, comme ni nga ko waxee, tegu ci yoon, ñu xool ba nga xam ne teg lañ leen ci yoon, ñu jox ñi ñuy liggéeyal seen àq ak seen yelleef. Ndax xale boobu fa naa ne vulnérabilité bu njëkk ñun ba ñuy wax en tant que directrice de la protection des groupes vulnérables mooy liggéey ba nga xam ne moom lañ koy liggéeyloo, ndax da ngay fanaan, da ngay yendu, lañ lay fay jaru ko. Ah, loolu yëpp forme bu nga xam ne la day yokk maanaam li gën a métti ci kii, te joxuñu ko benn droit am, joxuñu ko benn àqam, joxuñu ko benn yelleefam.
Mais yooyu tey waroo leen toog di koy wax, parce que accompagnement bi amoon ak seen wareef, taxawaay bi ngeen waroon taxaw en amont, bu ngeen ko taxawoon xëy na tey du ngeen ñëw fii naan waru woon demee nii, nii la waroon demee.
Non, la ñuy taxawal ci mbirum jigéen, foog naa ne suba gu ne ngeen gis ñu ci télé bi, gis ministre de la femme ci télé bi.
Mbir yi du ay
Ñi ngi autonomiser, ñi ngi former, mais ñi ngi jàngal sax jigéen ñi seen leadership, maanaam di leen yokk seen taxawaay. Loolu yëpp ci statut de la femme la bokk, te ñi ngi ci.
Loolu ay théorie la rek, ay këyit la.
Du ay këyit, du ay këyit, ay fee la.
Xale bu jigéen bi Adji Sarr, xale bu jigéen bi Adji Sarr.
Ay fee la.
Fa mu cosaanoo ca île du Saloum, jigéen ñi pour dem di def yëngu-yëngu sax da leen di jafe, amuñu gaal gu ñu dugg. Yaa ngi fàttaliku ca ay at ma Bettenty, jigéen ñu duggoon ci gaal, gaal gëpp ak ñoom, seen condition yu difficile yooyu jigéen ñi nekkee, rawat na ci àll bi itam.
Jigéen ñi, comme ni nga ko waxee, ku xam ministère de la femme xam na ne wër na Sénégal, xëy na juróomi région moo ko ci dese. Ba mu duggee see fekk na jigéen ñi fa ñu nekk mu yokk leen, fekk na jigéen ñi ña nga amul woon tamit mu won leen yoon, ñu ñëw ci moom, mu capacité leen, mais jox leen itam ñu dem. Loolu itam mu doon lu nga xam ne lu yàgg la, mais ñu nit ñu ñëw changé ko, xool neneen nuñ koy defee. Mais Bettenty mi nga wax, jigéen ñi ca newoon ñi ngi ci. Du loolu, ñun fan yi ñi ngi ci réflexion bu mag ci jigéen ñi nga xam ne ñi ngi nekk Somone, dem di def cueillette de la kii nu mu tudd des huîtres. Ñi ngi ci projet bu nga xam ne jàppale leen, jox leen gaal, xool fu ñuy nekk. Kon moo nga xam ne xëy na du lépp moo dajul, mais mbir maa ngi fi te ñi ngi koy dox, ñi ngi koy dox di ko wax te di ko jëfe itam.
Adji Sarr mii ngeen profité ngir wane seen bopp ci taxawaayu jigéen, est-ce que am na lu ngeen ko jàppale lëf ci li ko dal? Est-ce que nekk ngeen en contact ak moom, xam ngeen fi mu ne, yéen a ngi jokkoo ak moom déet? Est-ce que fas yéene ngeen koo taxawu ci lii mu yóbbu ca yoon?
Foog naa ne li nga mujj wax, ñun foog naa ne loolu laay jàpp.
Ndax boo ju laajee fu Adji Sarr nekk, bërki démb nga dégg li ministre de l'Intérieur mi nga xam ne moo yore sécurité publique wax. Foog naa ne loolu mooy wax ju nga xam ne duma ci tontu, ndax xam nga fi mu ne, te ñun du ñu fekk fa nga xam ne fa lañ ko teg di salfaañee li nga xam ne moom mooy àqam. Mu laaj ko nañ ko def sécurité, ñu teg ko fa.
Da ngeen ko Da ngeen ko wutal avocat?
Kon boog nañ ko bàyyi foofu. Léegi du ñu wutal nit avocat, ndax foog naa ne am na fu yoonu Sénégal toll nga xam ne am avocat ak wuti avocat, ñëpp xam nañ fu muy jaar. Li nga wax ci mu te mu am solo mooy fan la ñu war a jëm ak moom pour que le bu fi jógee ci lii mu war a mun a dellu si fa mu waroon jot. Te foog naa loolu mooy suñu taxawaay.
Maanaam accompagnement bi au plan psychologique, loolu nga bëgg a wax.
Plan psychologique, gis nga ñi nga xam ne dañ leen di teg loolu sàkku boobu sax, am na ñu nga xam ne dañ leen di boole ñun ci suñu ak suñu relation ak ñooñu, ñu leen defal suivi psychologique. Suivi psychologique boobu nag bàyyiwuñ leen ñoom kenn, dinañ ci def suñu alal, def ci li nga xam ne moom mooy accompagnement bi pour nu kooku mun a dellu ci xelam. Suivi psychologique nga ci lu nekk ngi ci itam ak xool nu muy de, ça dépend daal ci bu paree ni nga xam ne moom la bëgg, ndax nit tamit boo koy jàppale da nga koy jàppale ci li mu bëgg. Nañ xaar ba mbir mi pare rek, su paree moom fañ daan jaar rek, incha Allah dinañ fa jaar ak moom.
Ci wàllu sàkku gi ñuy sàkku jigéen ñi ci lu leen neexul, ñu koy wax viol. Est-ce que am ngeen tey ay xayma ci ministère bi ci ni mu toll ci réew mi, cas yi ngeen ci am ci jamono yi nu weesu?
Waaw, buñ ko jëlee ci at mi ñu toll bi ñuy wax viol, ñëpp xam ne nee nañu amoon nañ ci police ci mu tudd ci ñi nga xam ne mooy ministère de l'Intérieur 654 comme ni ñuy wax.
Ci 2021 gi.
Voilà, te ñoom la ñu.
Diggante janvier ak fii nu toll.
Ci li nga xam ne loolu mooy wone ne rek nit ñi, loolu man du chiffre bi sax lu tax nga laaj ma ko dafa am solo, ndax loolu war naa mun a yee nit ñi, wane ne ñi ngi commencé di banaliser lu nga xam ne lii rek lay mun a jur, ndax ku la ne lii moo am ci at mii ñu génn. Xam nga yow, xam nga yow nee nga.
Kon ci atum 2020 la, du 2021, atum 2020 bi ñu génn la.
2020 bii may wax, pour wane ne rek ne que mbir mi dañ ko war a waxtaanee, mais dañ ko war a itam jox xalaat bi mu laaj, jox ko waxtaanee bi mu laaj, mais jox ko itam ànd ak li nga xam ne moom lañ teg pour xeex ko, muy loi boobu. Loi boobu ñun jóg nañ di ko vulgariser pour que nit ki ñi ci seen bopp xam ne luy lor Sénégal la, luy yàqal Sénégal la, te benn diine nanguwu ko, benn askan nanguwu ko, te luy nasaxal suñu askan la. Kon boog na ñëpp gannaaw ba ñu amee yeneen considération yu ñu ci bokk, nañ delluwaat ginnaaw, xalaat ne lii li mu nar a jur kenn xamu ko, kenn xamul moom la, kenn xamul moom.
Mais loi bi tam am na ñu koy critiquer ne dafay yombal tuuma. Ñu bëri ñu ngi ci kaso bi fi ñu toll nii, ñu tuumaal leen viol gu nu defut, ndax rek léeg-léeg dañuy sukkandiku rek ci soxna si li mu wax.
Waaw, mais loolu bu ñu ko waxee Babacar, dañoo duggul ci lan mooy lan mooy Lan mooy preuve Non, preuve yi nga xam ne moom la ñu teg pour loi boobu.
Sànq da ngaa tudd droit de l'homme. Droit de tout le monde.
Gis ngeen temps yële yëpp am na ñu jóg naan buñ la sàkkoo, bul raxasu, bul def dara, demal directement ci foofu. Boobu preuve boo xam ne la en général moo gën a dëgër, mais moom duñ ko sax am, ndax boo gisee nit ki buñ ko defee day sentir boppam ne dafa salte, li mu njëkk def mooy dem raxasu ji. Te loolu lu nga xam ne la mooy preuve bi gën a kii. Preuve yi mën a tax ba ñu am viol, bu leen xalaat ne lu yomb la, bu leen xalaat ne man ku mel na Ndeye Fatou day taxaw rek, maram dem ne leen dañ maa lii rek, ñu ne lii, ñu ne la acca nañ dem. Buñ ko jëlee noonu, loi bi dañ ko seet seetaataan ko balaa ñu ko fi teg. Te foog naa ne luy jëmale Sénégal kanam la, ndax bu jigéen jëmee kanam rek, Sénégal day jëm kanam.
Parce que borom xam-xam yu bëri loolu la ñu wax ne établir viol nekk na loo xam te ne lu jafe la, parce que bu fekkee ne consentement dafa am, xale bu jigéen bi nangu ba pare wàññeeku ne dañ ko violé, yooyu yëpp nekk na ay paramètres yu ñu war a tenir en compte, mais pas tëb rek ne viol la, firndee ko yombul.
Xam nga viol dafa am sax lu nga xam ne daf fi am te dafa xaw a ñaaw, ndax boo nee nit dañ ko, jigéen dañ ko violé, li ñuy njëkk a wax mooy lu mu def ba ñu violé ko. C'est-à-dire nit ki, jigéen ki dañ ko teg coupable ba pare doo ko teg victime. Loolu déjà lu nga xam ne la lu fi war a jóge la. Boo nee consentement, xam nga consentement même boobu sax nga ciy tudd, consentement boobu mooy lu nga xam ne nit ki, ku jigéen ki rek moo la ko mën a wax. Xam nga góor bu la nee consentement, je pense que jigéen bi ne maa ko nangu woon moo gën. Te gis nañ fi ay cas nga xam ne dem na ba tribunal, Yu nga xam ne yaay day taxaw ne la boole ko papa wala lii, xale bu jigéen ba taxaw ci li nga xam ne moom la am relation ak ku góor ki daan ne maa ko nangu. Kon boog loolu du lu fi ñàkk, maa ko nangu am na fi. Mais nag nañu gën a xool rek fi ñuy jigéen bi nga xam ne moom la ñu teg. Mais nangu bi mun na am nangu tey, mun na am lu nga xam ne beneen yoon ba du nangu, forcé la. Te lépp luñ la def sous contrainte rek, wan la maa la ëpp doole wala am naa ascendance yow, maa la yor, loolu yëpp viol la tudd rek.
Am na leen loo xam ni itam jàmbat la ci réew mi, mooy jigéen ñi nga xam ni dañuy wàññi seen i cër, rawatina li ñuy wax xarafal ak ñoom seen. Boobaak léegi ay at a ngi nii ñu koy xeex ci réew mi, waaye ba léegi mi ngi fi de.
Mi ngi fi bu baax a baax, ndax résultat yi ANSD génne bu 2019 wane na ne jot taux bi nga xam ne moom la ñu amoon yéegaat na encore de 2 points. Kon bokk boo ko waxee tey jii, tey mu bokk ci li nga xam ne dañ ko ratifié ci protocole de Maputo, te itam état bi boole ko ci li nga xam ne daf ci bugg am ay résultats ba taux boobu wàcc. Su ñu gisee mu yéeg, foog naa ne boo ko waxee tey jii day am solo. Ci loolu génn nañ le 6 février nii ci journée tolérance zéro excision. Am na ay évaluation yu ñu ci def, mais am na itam yeneen stratégie yu ñu teg. Maanaam ñëpp xamoon nañ ne dañ daan dugg ci dëkk bi liggéey ku ay partenaires ñoo doon liggéey, population bu jóg, ñi dëkk foofu ne bàyyi nañu, mu ñuy wax déclaration d'abandon. Léegi nag ñun suñu liggéey mooy jaaraat fépp fu nga xam ne defoon nañ déclaration d'abandon, teg fa ay mécanismes yu nga xam ne dinañu permettre ñu ne ah, ñii ne woon bàyyi nañ, bàyyi nañ, te am nañ vraiment lu nga xam ne nouveauté la, ñëpp saluer ko, lu nga xam ne xalaat nañ ne mën na doon évaluation ak aussi suivi.
Lu weesu jigéen ñi, taalibe yi laa leen yor, groupe vulnérable. Taalibe yi, gis nañ ne nguur gi taxawal na programme génn leen ci mbedd mi. Waaye dafa mel ni mbir yi dafa lajj, ndaxte tey taalibe yi ñu ngi ne xus ci mbedd mi. Programme boobu fu ngeen ci toll? Lan moo tax ba amul suivi ba taalibe yi tey ji gën a bëri ci mbedd yi?
Bon, programme moo tudd Zéro enfant dans la rue. Ñëpp dégg ko, gis ministre ci boppam mu jóg di ko doxal, jiitu ci service am yëpp nag, ñi ci nekk service am yëpp nekk ci gannaawam. Ci loolu boo nee gisu leen ci taalibe yaa ngi ne xuus ci dëkk bi boobu, gis da ngay fàtte lu bari lu nga xam ne wane nañ ko fi, ndax lu mot presque mun nañ ne ñi ngi dem ci 2000, 2000 laa ko mën a tuddee, ci 6000. 6000 mooy ñaata sax?
6000.
6000 ba dem 10 000.
10 000.
Ñi ngi ci xale yu nga xam ne dindi nañ leen ci mbedd mi. Dindi nañ leen ci mbedd mi, fekk nañ tamit daara yi nga xam ne, ndax il faut ñu wax ko, boo fa duggoon doo xalaat ne nit a nga fay noyyi, xar nga fay noyyi, bay xalaat ne xale nga fay noyyi, waxuma sax mag. Xam nga loolu yëpp ñu jël leen teg leen.
Loolu ci lim bu toll ñaata? Presque ñu ngi wax ay 30 000, 30 000 wala lu ko ëpp sax ci taalibe ci réew mi.
Waaw, mais buñ ne laa ñu ngi jëm 10 000, te fu mu nekk nii première année, première daaw laa la wax rek.
Dafa yéex, dafa
Dem nañ ba 6000. Waaw, bu yéexee tamit ñu def ci jéego boobu. Bu nee 30 000, ñu waaj a dem ba 10 000, foog naa ne du lu yéex. Ñu jël ko delloo leen ko, delloo leen seen njaboot. Te bu ñu leen delloo seen njaboot, dañ def ay mesures d'accompagnement. Loolu lépp mi ngi ci, ñu ànd ko ministère de l'Intérieur, ànd ko aussi ak daara yi ak aussi religieux yi nga xam ne xam nañ ne loolu ñuy teg xale yi du lu war.
Léegi ministère bi tam war la ñoo bàyyi di toog Ndakaaru, ndax ministre boo xam ni moom Ndeye Saly Diop Dieng biñ ko faleeg léegi 2 at.
Yow nag yow xamuloo, gisuloo ministre.
Non, parce que.
Yow gisuloo ñu, suivre ñu.
Sénégal Fukki région ak ñeent 10 région ak ñeent.
Xam naa ne TFM.
Am na juróom yoo xam ni tegagu fa tànk ba mu nekkee ministre ba léegi.
Waxuma la Tegagu fa tànk. Dama la wax ne programme bi nga xam ne autonomisation lañ doon wax. Autonomisation mooy dem ba pare. Autonomisation boobu dafa am ay comité yi nga xam ne mu ñu tudd comité consultatif, ñooy seet seen jigéen ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, ñu jox leen ko. Loolu mu doon ay milliards yi milliards yi milliards, mais fu ñu taxawul moom ci Sénégal moom amul. Ñu nekk suñu ministre de la Femme, de la Famille, du Genre.
Docteur.
Bëggoon naa aussi en tant que ministre, directrice de la famille, te nga xam ne ku ne famille mooy wërgu yaram, di gën a ñaax nit ñi ñuy gën a respecter.
Pharmacienne nga.
Pharmacienne la, respecter mesures barrières yi, te itam di féliciter vraiment le Sénégal par rapport ak vaccin yi ñëw, te di am yaakaar lool ne comme ni ko ministre de la santé waxee, fii léegi 2020 képp ku ko yelloo bugg ko, dinañ la ko defal.
Jërëjëf docteur Ndeye Fatou Ndiaye Deme, directrice de la famille et de la protection.